Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi fi di marché bu Colobane. Te waaye bi li ko waral mooy meeting politique bi nga xam ni terra meeting la ko Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal daal di woote, mais en tant que chef de parti bu Pastef les Patriotes. Ñu dëgmal ko, daanaka travaux yi commencé foofu stade Léopold Sédar Senghor. Wala tey jii ñu demaat daanaka ci ponk yu mujj jëm ci bés boobu, ñëwal askanu Sénégal, ni ma koy waxee, le peuple souverain jël seen xalaat ci meeting boobu. Ana lan lañ ci xaarandi jëm ci moom Ousmane Sonko li mu woote ne day waxtaane état ak lu ni mel, également jëm ci li nga xam ni moo ñëwal teewaayu njiitu réew bu Sénégal du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Est-ce que day ñëw ci bés boobu, waaw wala déet? Également ñu fas yéene waxtaane ñetteel bi ponk, mobilisation yu am solo yi nga xam ni wala yu bëree bëri yi nga xam ni DG yi def nañ ko, daal di jagleel ay bus seen i militant, seen i bokkandoo ay gox ak yu ni mel, ngir ñu ñëw foofu ci stade ba teewee bés bu am solo bi. Lii mooy ponk bi ñu fas yéene dem ci askanu Sénégal, jëm ko faram fàcce, jël seen xalaat, seen gis-gis ak seen gisaange jëm ci li nga xam ne mooy bés bu am solo bi ñu dëgmal, ñëwal meeting politique bu Ousmane Sonko en tant que chef de parti bu Pastef les Patriotes. La mort en tant que Sénégalais, amaana yëngu ngeen Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal woote na le 8 stade Léopold Sédar Senghor. D'abord meeting boobu, ban jàngat nga ci def?
Waaw, le 8 moom, incha Allah, bu soobee sunu borom, ñun ñëpp ay patriote lañ. Ndax ku soñoon tey jii réew mi jag ba mel ni waaw yeneen réew tubaab yi ñuy dem di fekk waaw. Mais le 8 moom, boo bëggee dégg dëgg, ku soxla ñàkk Sonko woote, ñëpp a wuyu ji. Mais leen rek lañ koy ñaan, leen rek lañ koy wax, ñun Sénégalais yëpp ay jeunes lañ. Ku sañoon tey jii Sénégal day neex lool ba doo dem jéggaani. Mais ñoom ñi yor réew mi te ne dañuy defar réew mi ba ñun ndaw ñi ñu am yaakaar ci ñoom, buñ tas yaakaari ndaw yi. Ndax ki nekk ci bërëb di fa liggéey, nga jële ko fa, amul fenn fu mu jëm. Loolu ku mu dalut rek da nga koo ñamut. Boo yëkkati kenn, na nga ko utal fu mu nekk ba pare nga doo koo yëkkati. Loolu man dama koo ñam, moo tax ñi mu dal dama leen di masaw te du ma ko fàtte. Nga war a xëy, ñëpp famille bépp taxaw, ñi la yaakaar bari lool, nga war a yëkkati dépense teg ci seeni loxo. Baay amoo loo leen jox te doon yaakaar ji. Xoolal lool en tant que góor Yàlla ni muy def ci xol.
Jamono boo xam ni gis nañ benn ministre ku ci mel ne Abdourahmane Diouf taxaw ne nan dooleel Diomaye. Est-ce que Diomaye am na responsabilité meeting bi ñu dëgg?
Abdourahmane Diouf bu waxee loolu, gis nga mbooloo mooy doole, te yenn côté xàddeen dañuy yëgoo bala ñoo gaañante. Bala ñu ne Joomaay nañ ne Sonko, ndax avant Joomaay dañ ne Sonko ba pare. Sonko tax ñu ne Joomaay. Kon nañu ànd doon benn. Ñun ay séréer lañ te duñu wor. Ay ministre ak ñëpp la ñu yemale, ñëpp a yem fa yàllaaw. Yaa ngi dégg, doomu aadama da ngay xool lu rafet nga di ko dund avant et après. Avant ñuy agsi ci ay doon président, lan la ñu woon? Kan moo taxaw ne Joomaay? Yow laay laaj, kan moo taxaw ne Joomaay? Sonko. Kon bu ñu jéem a dugg ne xaj ak seen Joomaay ak Sonko, nañu mat li ñu doon, bu kenn xaj, nañ doon samedi ak dimanche.
Alors gis nañ DG yi ñu bëree ba def ay mobilisation, joxe ay bus. Li yenn Sénégalais di wax, am nañu ko wax ci reportage bi, mooy bu ñu laalee seen kees rek, ba ñu laal keesu état baax na.
Gis nga kuy mobiliser ay bus ak yooyu noonu, nañ ko mbéy ci sa wewu tànk, nañ ko dimbalee ci seen bopp ba pare, ci Sénégalais yi, jeunes yi sonn ba pare. Ay mobilisation loolu lépp ay détails la. Ñun loolu guuxuñu fii, ñun dara fereñente wuñu, dërëm ak milliard lañ yemale. Ba ñuy juddu andiwuñu dara, ay DG ay marchand ambulant lañ yemale. Ñun loolu guuxuñu, nañu dimbale askan wi, jéem a liggéey réew mi te ñu bàyyi li ñuy ñodd. Ñun faale wuñu loolu. Ay DG ay c'est-à-dire ñun gëmuñu lool de. L'essentiel soxla bu ñu am faj ko, lijjantiwuñu ay DG. Nañu fexe la jàppale jeunes yi, liggéey dëkk bi. Yaa ngi dégg, jeunes yi am ci luñ jàpp. Da ngay xool joojo femme bi joojo exemple la, ñu génne ko démb di ko def ay esate. Xoolal lool ni mu garaawee, ñëpp naan joojo te joojo en tout cas ban poste la yor? Ñoom ñoo ñu nekk ci nguur gi, nañu fexe loolu jeunes yi, loolu noonu seen defet la ñoom. Rang seen i bureau. Joojo daa jooy, moo yey mu jooy. Doomu aadama da ngay gore, mais ñoom jeunes yi amut lu ñu dajut ci àdduna ndax ñoom. Waaye ñu tëj prison dafa metti, teg nafsu dafa metti. Kon jeunes yi waruñu leen a gën a gore, nañu dooni gor, jàppale jeunes yi te bàyyi détails yi.
Yaa ngi xaar président teew ci bërëb boobu?
Waaw, maa ngi koy xaar mu teew, te bu teewee na wax li mu war a wax, te xam li muy wax tamit, te xam ne moom lu moom toujours sénégalais yi ñu ngi ci ginnaawam. Kon moom bu mu déstabiliser sénégalais yi, so moom Sonko na xam bu baax fi muy teg tànkam, te xam ne ku am ay soppe da ngay am ay noon. Noonam yooyu bu mu leen may lu ñu reetaan, te jàppale jeunes yi.
Ndax jeunes yi sonn nañ de bàyyi buñ defee naka sut noonu dañuy trahir jeunes yi de. Loolu warul leen nag. Te ñun saa su ne ñu ngi ci seen ginnaaw nag. Ñoom ci seen jëm bopp sax waruñu ñoo may ñun ñi am defet. Te ñoom ñun bu ñu amee defet rek ñoom ñoo ñu ko teg. Te man bu boobaa moom Sénégal xamatuma ci dara.
C'est pas le moment pour l'instant quoi. Instant bi ni Sénégal yi am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñuy teewoo par rapport ak ay day meeting quoi. Pour man quoi, sama gis-gis quoi. Sénégal instant bi nii, bon, am na feneen fi ñu leen doon séntu ñoom quoi, par rapport ak ay woote ay meeting quoi, parce que ñoom woote dañ ko, comprendre nga, maintes reprises Sénégalais fekk si leen quoi, comprendre nga, ñoom Sénégalais desatul leen dara quoi. Kon donc droit au but lañ war a def quoi, maanaam liggéey, comprendre, focus si job bi quoi, te bàyyi xam nga yenn ndaje yi quoi, pour man quoi, sama gis-gis quoi.
Da nga jàpp ni dëkk bi laaj na leneen du meeting tey, lañ la dëkk bi laaj?
Mais li mu laaj bëri na, ah, li mu laaj bëri na. Sénégal li mu laaj dafa bëri parce que instant yii réew mi dafa camembert sa waay, réew mi doxul, xam nga loolu dafa taxaw, lépp a taxaw, comprendre nga. Instant bi nii yitte woon nañ yeneen ak yeneen ak yeneen ak yu différent par rapport ak ay meeting quoi. Pour man quoi, Sénégal gars yi dañu war a fëkk ci Sénégal quoi, te bañ a fëkki seen bopp quoi. C'est ça l'essentiel, foog ñu wax ko. Mais gars yi boo xoolee au fond da ngay gis ni ñoom dañu fukki seen bopp kese quoi, te fàtte askan bi quoi. Te Sénégal, askan bi ñooy Sénégal quoi. Foog gars yi di bàyyi xel loolu noonu quoi. Voilà, c'est très important, am na solo.
Alors premier ministre moo woote meeting, président peut-être am na ci pàcc. Est-ce que yaa ngi xaar tey président teew ci loolu?
Non, man xalaatuma loolu, man xalaatuma loolu quoi, xalaatuma loolu quoi. Aussi tamit gisuma loolu quoi. Premier ministre bu wootee loolu moom la quoi. Te boo xoolee au fond moom wax na ko ci première interview bi quoi. Pastef la quoi, Pastef moo woote quoi. Kon donc yoonu président bi nekk fa quoi, Pastef moo woote quoi. Man loolu laa gis quoi, te noonu laa ko jàngatee aussi tamit quoi.
DG yi amal ay mobilisation, joxe ay bus, tout ça, ak ñu topp ci ginnaaw Sonko, nan nga ko gis?
Waaw, loolu mën na ñàkk parce que moo leen bi ñuy gaspiller noonu moo leen Sénégal la man. Foog ñu wax ko, xaalis boobu xaalisu Sénégal la, suñu xaalis la, yaa ngi comprendre. C'est pas le moment ñuy woote ay meeting quoi. Gars yi woote nañ bañ jox leen, nañ def différence quoi, loolu la quoi. Ah.
Am na loo sàkku ci président bi nga xam ne moo jiite?
Non, président bi ñuy sàkku ci moom mooy mu liggéey Sénégal ah, parce que ñun intérêt Sénégal mooy suñu moo ñuy teel quoi. Waaw, ñun on est là pour le Sénégal quoi, mais pas pour kenn, pas pour ama benn nit quoi. On est là pour le Sénégal quoi. Ñun Sénégal la ñuy support man.
Woote bu am solo la parce que dëkk bi dafa bari ay manipulation. Donc moom yoon la mu woo ay ñooyam pour expliquer situation réew mi fu mu toll, lu mu def ak lu mu fas yéene def. Donc loolu yoon la, c'est bon.
Alors digganteem ak président am na ñuy laam-laamee tey jii, am na ñoo sax boo leen dékkee micro danaa non, meeting bi du yoon, tout ça. Nan nga gisee loolu? Est-ce que jàpp nga?
Bon, pour man diggante ak Sonko ak Diomaye kenn mënu ko ñàkk parce que bu ko ñàkkee tey bu nit ñi dugg seen diggante ñoom ñaari ñi séparé wu, Diomaye moo perte rek, Diomaye moo perte parce que base bi Sonko la jiite, base bi Sonko la xam, yaa ngi comprendre. Donc bu écarté Sonko, yaakaar naa moom peut-être benn mandat la yem rek mu dem.
Contexte politique boo xam ne gis nañ daanaka yenn ci ministre yi, Abdourahmane Diouf nee na dañu war a dooleel Diomaye ñu dem. Tey jii yaa ngi xaar Diomaye teew ci meeting boobu?
Bon, Abdourahmane Diouf xalaatam la wax. Xam nga, moi je suis très démocrate. Lu mu xalaat rek la wax, wante anduma moom, mais xalaatam la wax, donc amoo si commentaire. Diomaye non, du sa place am, na toog palais rek, na bàyyi yi politique nañ politique. Moom président de la république la, si réew mi la war a toog.
DG yi def nañ ak ngandi mobilisation, joxe ay bus, nan nga jàngatee?
Bon, bu fekkente ne mobilisation yi bii si ñi loué laalul xaalis réew mi, amu problème. Bu fekkee seen salaire yi la ñu jël du ko def, amu benn problème. Mais faut pas ñu këpp kees de, bu ñu këppee kees rek mosi boo am.
Da nga jàpp ne jub jubal jubbanti laajul ñu jël alalu réew
mi? Ñu si bu baax a baax a baax, affaire yi métti na, mais am na yaakaar dëkk bi dina baax.
Man bu ma sañoon lii mënoon na ñàkk. Boo doo woote ñaari yoon, woote woon nga stade Diamniadio fii, boo woote waat lan ngay waxaat? Lee fajuwul nga bëgg a indi yu woote waat beneen dajewaat, loolu ànduma si quoi, le 8 bi.
Da nga jàpp ni dëkk bi am na lu ëpp solo woote bi?
Non, am na lu solo ëpp solo woote bi. Xool dëkk bi nu mu mel, dëkk bi dafa wow, dara yënguwul. Waaw, bu jógee ne dañuy wàññi, dañuy laal fii, dañuy laal, dañuy wàññi, man de gisuma wàññi. Affaire nu mu dan jar loolu lay jar ba léegi, dara wàññeekuwul, dara wàññeekuwul. Kañ la ñuy wàññi? Kañ la ñuy wàññi? Woote bi mu noon na ñàkk, ñu toog ñu liggéey.
Yaa ngi xaar président teew ci loolu ndaje moom?
Non, président du fa teew, président du fa teew. Non, du place am,
On dit Sonko Sonko, Diomaye Diomaye Sonko.
Non, Ousseynou.
Am nañu jàpp ne.
Am maa ngi dégg ñu ne ay Ousseynou ak Assane. Bàyyi Assane toog fële rek liggéey. Non, du palaasam. Waaw, man bu ma soñoon dal lii bu woote bi ñu teg ko nale, ñu toog liggéey Sénégal. Waaw, te noonu la waxoon, bu leen la joxee réew bi ñu liggéey, pas bu leen joxee réew bi ñu wax wax kese tegul fenn.
Gis nañ DG yi ñoom ñëpp def ay mobilisation. Sa naataango sax nee na moom bañu ko, mais bu mu laal alalu askan wi.
Waaw, non, duñ laal alalu askan bi. Ñoom duñ laal alalu askan bi, duñ ko laal. Ñoom seen alal la leen teg na leen. Waaw, duñ laal, dañu ne woo jub jubanti, duñ laal. Xam gëm naa ne duñ laal alalu askan bi. Waaw, man daal bu ma sañoon le 8 bi ñu tegee ko na lee. Woote woon nga fële jam ñaajo bii moom dara fajul bii woo woote waat bay lan ngay waxaat, lan la ñuy wax.